Rapidement, comme ça ñu mun a wax ci contrat Mercedes bi, mais sortie démb bi, ndax yow jàpp nga ni vraiment c'était nécessaire après sortie wu moom mi nga xam ne ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko par rapport ak Barthélémy Dias, propos yi nga xam ne yëkkati na ko aussi?
Man li ma ci gën a yéem sax mooy Barth bu waxul, kuy wax?
Ah bon?
Moom rek ko war a wax, moo gën a xam waa ji. Moo ko fréquenté. Moo ko jàppale. Moo ko doon laq. Ni ndey ji laqee doom, moo ko doon laqee noonu de. Ñëpp gis nañu entre, yaakaar naa c'était entre Sonko ak Moussa Diop. Wala.
Oui.
Gis nañ taxawaay bi ci Barth taxaw.
Oui.
Gis nañu itam manifestation yi ci am ba bi daw jotee, ñoom ñoo dawandoo. Am na fi ci réew mi de. Moom moo war a wax. Barth moo war a wax. Xam lu tax?
Lu tax?
Ñoo gën a tolloo. Benn. Waaye Yàlla def na ni kii nekk na PM. Kee musu koo nekk, mais li kee xam ci politique, xam ko ci réew mi, Ousmane Sonko xamu ko. Gis nga parti PS, ña fa jaar ñëpp ay kàngam lañ. Barth ci déclaration, man li ma gën a frappé ci déclaration mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ñett xale yi góor yi mu njëkk a jaale. Mooy ñaar ci Cambérène ak kenn ku Rosso. Te ñun ñëpp ñu ngi leen di jaale seeni mbokk. Te li ñu ni moo leen rey, ñun ba léegi leeruñu parce que xamuñ nuñ deewee. Mais ak lu ci mënti nekk, war nañ cee mën a jug. Ministre de la justice war na cee jug, justice su réew mi war na cee jug ngir rey yi dàq. Gis nga, ñun mënuñu fee nekk di jooy xiif ak mar ba pare suñuy nit di dee ci lu kenn xamul. Mënta nekk, surtout ñu dee Cambérène gi. Façon wax bu ne nga ciy dégg. Finalement yow sax doo mën a xam lan moo am. Comme ni may poser question souvent, ñi ñuy jàpp ci fausse nouvelle, lan moo tax ñun penc mi duñu xam les vraies nouvelles? Buñ la jàppee ci fausse nouvelle, waa vraie nouvelle nañ ñu ko tegal ci table, ñu ne ñu carrément ndaak lii mu wax comme fausse nouvelle, vraie nouvelle baa ngi nii.
Normalement.
Moo war a am pour man. Ñii di dee, ñi ciy tuumaal, ñu ne ñii tuumaal police, ñii tuumaal ñeneen, mais nañu génn leer lañ ñu wax ñu carrément ñii ci circonstances yi lañ deewee. Moo tax Barth dama koy remercier, mais dafa montrer tamit, dafa montrer doonam homme d'état. Dafa xam état, Barthélémy Dias.
Ba ah bon.
Waaw, loolu bokk na ci. Ba pare tamit dafa wax ak yar, wax ak teggin. Mais Barth fi mu nekkee jàmbaar mooy ay mébétam, ay programme am ba léegi mi ngi dox ci réew mi, surtout cité Kër Góor gi fi waa ji dëkk. Ay mbir a ngi fay dox. Barth moo ko sumb. Durant bi mu nekk maire, mooy fii wetu Sacré-Cœur waay. Mooy fi mu nekkoon maire avant muy dem mairie de Dakar.
Mermoz Sacré-Cœur.
Mermoz Sacré-Cœur. Gis nañu réalisation yi mu fa def, mais bi mu nee cëpp mairie de Ndakaaru gi, mairie Ndakaaru, gis nañ li mu commencé woon teg. Mais kooku bu waxul, kuy wax? Ki ñu jëlee Assemblée nationale, dàq ko, ba léegi kenn xamul est-ce que loolu dëgg la wala du dëgg. Parce que bi mu àndee ak yéen di xeex, ngeen doon xeex ak nguur gi fi nekkoon, moom mu nekk ak yéen di xeex, te nguur gi bàyyi woon ko mu nekk député, bàyyi ko mu nekk maire. Yéen ngeen ñëw ba jël nguur gi, jël kook moom, yéen ngeen wëlbatiku, mu amaat mandat wu député, ngeen teggi ko, dindi ko. Loolu c'est incompréhensible.
Doy na waar en tout cas.
Ngeen dindi ko député, ñuy wax na pegguñu, ngeen dindi ko maire. Te jour bi ñu koy dindi maire, gis nga am na benn jour wax dañu jékki-jékki rek débarqué ci biir mairie bi, fekk que plein réunion, affaire bi tas. Dafa ñaaw. Kon Barth bu waxul, kuy wax? Barth li ñu ko teg, Macky tegu ko Sonko de. Sonko li ko taxoon muy coow ba ñu limogé ko, par rapport ak li ñu teg Barth moment yi nii, bokkul. Li ñu teg Barth gën a métti.
Moo gën a métti.
Moo gën a métti. Sonko dafa mën a victimiser wu rek. Dafa mën a yërëmtalu rek. Ku yërëmtalu nag, ñu yërëm la. Loolu la rek. Barth gentleman la, jàmbaar la. Man li ma koy wax mooy, man li may wax mooy dama kontaan ci sortie bi parce que dafa ànd ak tey teg dal, am xam-xam. Ba pare mu wax ci loo xamante ni moom ci boppam par rapport ak mouvement bi mu teg, Sénégal bi ñu bokk. Carte yeeg ni mu mel, affaire yooyu, man dama d'accord ci lii. Man kay li ma d'accordul mooy ni ñenn yi, yenn opposants yi def.
Ñenn ñi.
Ñi leen seen ngeen toog ci.
Ah, mooy patt bi ñu àndaaleen.
Ah, patt bi.
Mais loolu
Mais réew mi laajul patt, déedéet. Réew mi laajul patt de. Réew mi dafa laaj jàkkaarloog nguur gi, ni leen li leen taxoon ñu fal leen nekku leen ci. Wàcc ngeen yoon wi.
Mais ku nekk ak opposé wu aussi.
Train bi De déet. Gis nga yenn yëfu tàppet rek la. Man noonu laa ko gisee, man xam la ma la yëfu tàppet la.
Lu tax?
Xam nga, Barth mënut a nekk jàmbaaru dëmb. Jàkkaarloog Macky Sall, yàq ko lu mel ni xeme. Ñeneen ak ñeneen nekk ci réew mi yàq fi Macky Sall lu ne. Te ñun ni ñoom dañuy indi xel affaire yooyu noonu. Déedéet. Ñii waxal ak ñoom ci xel, je suis d'accord. Waxal ak ñoom ci débat d'idées, je suis d'accord. Nekkal opposant bu ànd ak maturité, je suis d'accord. Ndaag man loolu bëgg naa ko, parce que dama bëgg lu dal. Mais ndaag je suis contre tamit opposant bu ragal. Opposant bu ragal, tekkil sa ndomboy opposant, nga dem tëdd sa kër nelaw, xam ne réew mi doo jot. Réew mi xam-xam a koy jot, mais fit a koy jot, mais dëggu koy jot. Da ngay dëggu, am fit, am xam-xam. Mais am na ci ñoo xamante ni ñetti critères yi lañu amagul. C'est-à-dire nga am xam-xam, am fit, ñeme, dëggu. Lii ku ko matewul mënoo ci réew mi dara. Te opposition bii fi nekk tey, muy man ak muy keneen, man ci opposant yi laa bokk. Man li ma d'accord mooy nañu def nii nuy def débat d'idées, joxe xalaat, wax leen, jox leen ay signal que am na fu tar ci réew mi ñoo xamante ne ñii soxla nañu ndox, ñii soxla courant, ñii soxla jàngi, ñii soxla fajo. Mais nañu jàkkaarloo waat ak ñoom ci beneen tamit anam, ni leen carrément Sénégalais yi ñu ngi souffrir, parce que ñoom noonu lañu ko doon defee. Léeg-léeg tamit xambataal bi day baax, parce que ku xamul buur saay na, ñun la buur dee na. Te ñii nanguwuñu xam buur saay na, nanguwuñu dégg idée yi ñu leen di tegal. Booy déglu ay ñoom Hamidou Anne, wala ngay déglu ay ñoom Pape Malick Ndour, wala ngay déglu ay ñoom Abdou Mbow, di dégg ñeneen ak ñeneen, ñoom Thierno Bocoum comme ni mu ko waxee, nga leen di déglu, ñoom Barthélémy Dias, tu vois des jeunes yoo xamante ni ñii bëgg ñoo ñii xel la ñuy doxee, xalaat la ñuy doxee, xam-xam la ñuy waxee. Mais gis nga, à un certain moment nguur gi bàyyiwu leen xel.
Ah bon?
Déedéet, bàyyi na leen xel ci benn fànn wi. Mais ni mu leen waree bàyyi xel bay ba jublu ci ñoom, signal yi ñuy joxe, defuñu ko. Donc encore une fois, na Barthélémy Dias, ñun dañ koy remercier ci li mu def.
Ok, merci.
Mais dañ naan ko penc mi bu mu di gëj ci penc mi.
Ci penc mi.
Muy moom, muy Thierno Bocoum, di Hamidou Anne, di Pape Malick Ndour, di ñeneen ñi, waxuma leen. Dafa am paa yu nekk ci opposition bi, ñooñu du ma wax seen wax. Xam nga lu tax?
Merci beaucoup.
Parce que déedéet, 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 kaay kaay, parce que ñooñu nanguwu ñoo defar, te saa yu ñu waxee rek loxo dar gémmiñ. Ñooñu noo war a ñëw rek devant tout le monde ni Sénégalais yi, ñun kat noo doon opposé wu, waaye doyal nañ ci mbir mi, ñoo ngay toog suñu kër. Ñooñu ñu abale, ñu bàyyi xale yi doxal, parce que nit ñi sonn nañ. Encore une fois, nguur gi nañu góorgóorlu.
Jërëjëf, merci beaucoup à toi Abdou Salam. Waxtu bi boo ñu xaw a dab rapidement, Tanor, ma bàyyi la nga tàggoo, mais aussi mën nga yëkkati waale kaddu en 2 minutes, 3 minutes ci contrat, ci signature convention entre l'État du Sénégal ak l'entreprise allemande di Mercedes le 1er juillet 2025 bi la ñu daal di génn. Terewul nag am na ay polémique yoo xam ne ni daal dina ci am. Gis nga réaction yi ci toile bi.
Waaw, xam nga, man dama jàpp ni absence de sincérité rek moo am ci signature bi.